Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi deesuwaat ci sunu téere bi nga xamante lañ nekkoon, te mooy al asmawiya. Tey nag ñu ngi ci bind bi nga xamante ni mooy bindub ñeenteel bi. Kon romb nañ bindub ñetteel bi, romb nañ ko, te ñu ngi yemoon ci bi ñuy jàngale taaya. Taaya nag moom ci julli sunna la, jataayub taaya tamit sunna la. Jàngale woon nañ ñoo yëpp baat yi ñuy defee taaya ci tamit jàngale woon nañ ko, waaye jaaraat ci noonu rek duñ ko firi ndax defoon nañ ko pare. Mooy attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu assalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin, ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Loolu mooy taaya ji njëkk ji. Kon mu ne ñu jàll. Kon mu ne fa in sallamta, boo sëlmalee, ba'da haza, ginnaaw lii, aji sa aka mu doy la. Nee na su fekkoon ne dangaa ñëw ba ci taaye, xam nga taaye bu njëkk moom yaa ngi yem ci abduhu wa rasuluhu. Léegi nag boo demee ba ci taaye bi nga xamante ni mooy taaye mujj bi, dañuy bëgg nga indi li nga xamante mooy salaatu ibrahimiya. Waaye nag su fekkoon ne dangaa yem ci abduhu wa rasuluhu ci taaye ju mujj rek daal di sëlmal, du tee sax julli baax na, dara sikku ci. Moo tax mu ne fa in sallamta, boo sëlmalee, ba'da haza, ginnaaw li, ajzaaka, kon mu doy la. Mu ne nag wa in shi'ta, ndem soob na la, xulta, nga wax li ci topp li mu lay bëgg a jàngal nii. Dafa bëgg soo eggee ba ci taaya bi nga xamante ne mooy taaya ju mujj, léegi nga teg ci lii mu lay jàngal, ñaan gii mu lay jàngal, dafa bëgg léegi nga daal ko ciy teg. Te loolu moom mooy wa ashhadu, maa ngi seede ne anna allazi, naka la nga xamante ni jaa, indi na ko, bihi, ci moom, muhammadun, Muhammad, xaqun, dëgg la, wa anal jannata, naka aljanna, xaqun, dëgg la, wa anna naara, naka sawara, xaqun, dëgg la, wa anna siraata, naka siraat, xaqun, dëgg la, wa anna saata, naka bis penc, aatiyatun, aji dikk la, laa rayba, amul benn sikk sàkka, fiihaa, di ci nekk, wa anna Allaha, naka Yàlla, yabaasu, dana dekkil, man, képp koo xamante ni, fil xubóor yi, mu ngi ci bàmmeel yi. Kon loolu dafa bëgg nga yokk ci taaya ji, waaye nag yëmut foofu. Boo yeggee ba ci taaya ji nga xam da nga caa bëgg a sëlmale, bépp taaya boo xamante ni bëggoo caa sëlmalee, da nga yem ci abduhu wa rasuluhu. Bépp taaya joo xamante ni da nga caa bëgg a sëlmalee, boo eggee ba ca abduhu wa rasuluhu, day bëgg nga teg ci lii mu ciy teg nii. Même boo yemoon ci abduhu wa rasuluhu baax na, waaye nag dafay bëgg nga teg ci lii. Moo tax mu ne bépp taaya boo xamante ni da nga caa bëgg a sëlmale rek, yow teg ci lii. Waaw, comme noonu mu la ko jàng: ashhadu anna allazi jaa bihi muhammadun xaqun, wa anna jannata xaqun, wa anna naara xaqun, wa anna siraat xaqun, wa anna saata aatiyatun laa rayba fiha, wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Daal di jàll na indi li nga xam mooy salaatu ibrahim ya, te mooy allahumma, yow buur bi, salli, Yàlla nga doole teral, ala Muhammadin, ci Muhammad, wa ala Ali Muhammad, ak ñooñ Muhammad, warxam, te nga yërëm, Muhammadan, Muhammad, wa ali Muhammad, ak ñooñ Muhammad, wa barik, ta nga barkeel, ala Muhammad, ci Muhammad, wa Ali wa ala Ali, wa barik, ta nga barkeel, ala Muhammad, ci Muhammad, wa ala Ali Muhammad, ak ñooñ Muhammad, kama sallayta, comme ni nga doolee woon, ni nga taralee woon, wa rahimta, ta nga yërëmee woon ko, wa barik, ta nga barkele woon ko, ala Ibrahim, ci Ibrahim, wa ala Ali Ibrahima, ak ñooñ Ibrahim, fil alamin, ci mboolem mbindeef yi, innaka, naka yow, xamidun, ku ñu sant nga, majidun, ku tedd nga. Kon loolu mooy salaatu ibrahimiya. Salaatu ibrahimiya nag maanaam moom bëri na ay niñ ko nettalee, ku ci nekk ak ni mu ko jàngalee. Waaye moom ni mu ko jàngalee ci asmaiya, boo demee ci muxaddamatu izziya ba tey tamit noonu lañ ko jàngalee. Ñoo bokk ñoom niñ ko indaye, ñaari téere yooyu ñoo bokk niñ ko indee. Waaye nag mën ngaa dem ci beneen téere mu jàngalee la ko neneen. Kon bépp salaatu ibrahimiya ba mokkal rek, loolu baax na. Boo déggee keneen mu jàngalee ko neneen, tekku ne yow li nga jàngoon maanaam daa baaxut daal, wala da nga kaa jàngee, wala da nga kaa mokkalee noo xamante ni kiiwut. Déedéet, yow mën ngaa mokkalee nii, keneen mokkalee ko nee, keneen mokkalee ko nee, te du te yooyu yëpp baax na. Kon bépp salaatu ibrahima boo gis mokkal ba nga ca mokkal rek baax na, jëlal boobu. Boo déggee keneen mu ne mu jàngalee ko neneen, du tee tamit maanaam yow bi nga jàppoon jàpp ko rek. Kon salaatu ibrahima yi bëri na. Kon nga ñëw nag ba ci innaka xamidun majid.
Kon loolu taaya bu mujj dañuy bëgg nga jàll kon ba ci innaka hamidu majid. Kon bu dee ci moom ni mu ko jàngalee ci Azmawiya nag, dafay bëgg boo ñëwee ba ci hamidu majid da ngay jàll indi ñaan gi nga xamante ni moom la ci teg, te mooy allahumma yow buur bi, sal Yàlla nga dool tedd nga ala malaikatika ci say malaika, wal muxarrabina ak malaika yi nga xam danga leen a jegeel sa bopp, mel ni Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, wa ala anbiyaika ak say anbiyaau, wal mursalina ak mboole mursalina yi, wa ala ahli taatika ak képp koo xam ne daf laa topp, ajmaina mboole seen mboolem ñi nga xam dañ laa topp ñëpp, Yàlla nga leen dolli tedd nga. Mooy nag bul yam foofu, allahumma yow buur bi, ixfir Yàlla nga jéggal lii ñeel ma, wali walidayya ak sama ñaari waajur, wali aimmatina ak sunuy njiit, wali man ñeel képp koo xam ne sabaxanaa jiit nañu bil imaani ci ngëm Yàlla, maxfiratan njéggal azman gu dog. Ba tey tamit dooyam foofu, mu ne allahumma yow buur bi, inni naka man asaluka maa ngi lay ñaan min kulli xayrin ci jëpp yiw goo xamante ni, jëpp yiw joo xamante ni sa'alaka ñaanoon na la bi minhu ci moom muhammadun Muhammad nabiyu ko kay sab yonante, sall Yàlla doolu tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wa sallama tam dooli ko musal. Ba tey tamit dooyam foofu, mu ne wa a'uuzu maa ngi muslu bi ka ci yow min kulli sharrin jëpp ay joo xamante ni istaazaka maanaam muslu woon na la minhu ci moom muhammadun Muhammad nabiyu ko kay sab yonante, salla Yàlla dool tera allahu Yàlla alay ci moom wasallam tam doole ko musal. Mu ne nag bul yem foofu ba léegi da nga jàll nga wax tamit ñaan gi ci topp ba léegi tamit, muy allahumma yow buur bi, ixfir Yàlla nga jéggal lanaa ñul ñi, lanaa ñun ñeel ñu, maanaam ñun ñëpp, maa lépp loo xamante ne xaddam naa jiital nañ ko, wa maa ak lépp loo xamante ne ak xar naa yeexe nañ ko, wa maa ak lépp loo xamante ne asral naa yalu nañ ko, maanaam biraluñ ko feeñaluñ ko, mooy li nga xam dañ ko nëbb, wa maa ak lépp loo xamante ni alal naa yi maanaam feeñal nañ ko, wa maa ak lépp loo xamante ni anta yow alamu yaa gën a xam bihi ci moom min naa ci ñun. Kon nga jàll tamit ba tey teg ci ñaan gi, rabbana yow suñu borom, aatina Yàlla nga ñu dikke fi duniyaa ci àdduna xasanatan aw yiiw, wa fil axirati maanaam ak ci àllaaxira xasanatan aw yiiw lu baax, waqinaa Yàlla nga ñu musal fegal ñu azaba naari mbugalum sawara. Wa auzu maa ngi muslu bi ka ci yow min fitnatil maxya ci fitnay dund, wala mamaati ak fitnay dee, wa min fitnatil xabri ak fitnay bàmmeel, wa min fitnatil masiixi ak fitna al masiixu ad dajjal kadib fenaakon, wa min azabi naari ak ci mbuugalum bàmmeel, wa suu'il masir ak mujj gu ñaaw. Kon ñaan googu foofu la yem, ñaan gi mu nga xamante ni da ko bëgg nga daal di koy teg ci ñaan gu mujj, maanaam ci taaya gi. Boo demee ba ci abduhu wa rasulu dafa bëgg na nga indi lii mu la jàngal nii ba egg ci wa suu'il masir googu noonu. Su ko defee nag ñaan gi mooy ñaan gu matale gi, mooy li mu bëgg nga xam mooy li gën a matale fi mu toll nii, moom la bëgg nga teg ko ci. Waaw, waaye nag comme niñ ko waxee woon, soo yemoon ci abduhu wa rasuluhu baax na, même ci taaya ju mujj sax boo yemoon ci abduhu wa rasuluhu baax na, waaye nag teg ci lii mu ci wax nii day gën a matal mbir mi. Kon léegi nag ñu indi li nga xamante ni mooy makruhaat yi nga xam dañ koo sib ci julli. Mu ne wa amma makruhaati salaati, wa amma makruhaatu salaati bokk na yi nga xamante dañ koo sib ci julli, ndaal yi nga xam dañ koo sib ci julli. Fa du'a mooy ñaan ba'da ihramin ci ginnaaw xarmal ga. Bokk na ci nga xam dañ koo sib ci julli mooy ñaan ci wa mooy ñaan bi nga xarmalee ba pare, allahu akbar gi nga xam moo lay dugal ci julli gi, mooy takbiratu ihram, nga ñaan ci avant ngay jàng li nga xamante ni mooy faatiha ji. Moo tax sax mu teg ci ne wa xablal qiraati njëkk jàng. Kon boo kàbbaree xarmal ba pare, liñ bëgg mooy nga def direct dem ci njàng mi, waaw, teg ci faatiha ji. Waaye diggante bi nga xamante ni mooy kàbbaru xarmal bi ak diggante jàng faatiha ji, diggante boobu noonu nga dugal fi ak ñaan, loolu sib nañ ko. Ok, kon moo tax mu ne fa du'aau ba'da al ihraami wa qabla al qiraati, Diggante boobu loolu nga ñaan ci diggante boobu sib nañ ko. Wa du'a u ñaan fii asnaa il fatihati ci biir fatiha ji, wa asnaa i suratin ak ci biir saar wi, loolu tamit sib nañ ko. Nee na booy jàng li nga xamante ni moom mooy fatiha ak jàng li nga xamante ni mooy saar wi, nee na ngay ci biir bi ngay jàng fatiha ji ak ci biir bi ngay jàng saar wi, nga dugal fa ak ñaan ci biir googu, ci biir fatiha ji wala ci biir saar wi, loolu dañ koo sib. Kon loolu nga xam ko am na solo lool. Mu ne wa du'a u ñaan fi rukoo yi ci rukoo ga, loolu sib nañ ko. Rukoo moom li ñu bëgg mooy defal sàbbaal gi, subhaana rabbiyal azim gi, waaye da nga fay def genn ñaan moom foofu, loolu maanaam nanguñ ko. Bu doon ci sujjoon nag mën nga ko, waaye ci rukkoo moom dañoo bëgg rek nga def sàbbaal gi nga xam moom lañ la digal. Kon wa du'a u ñaan fi rukkoo ci rukkoo ga, loolu sib nañ ko. Wa du'a u ñaan ba'da tashahudi ginnaaw taaya al awwal gu njëkk ga. Nee na taaya bu njëkk gi, xam nga taaya gu njëkk mu ngi yem ci abduhu wa rasuluhu. Léegi nag ci taaya gi nga xam mooy taaya gu njëkk, taaya gu njëkk boo ko déggee mooy bépp taaya boo xamante ni naroo caa sëlmal, loolu dañ koy jàppee taaya gu njëkk rek. Kon bépp taaya boo xam ne naroo caa sëlmal mooy taaya gu njëkk ji. Soo boobaa nga dugal fak ñaan, loolu dañ koy sib. Ginnaaw bi nga defee taaya googu pare nga dugal fak ñaan ginnaaw taaya googu, loolu dañ koy sib. Kon kañ la ñuy bëgg taaya gu mujj gi daal, maanaam saa boo ko defee pare kañ la ñuy bëgg nga dugal ak ñaan, mooy taaya gu mujj. Ba demee ba ci taaya gu mujj foofu la ñuy bëggee ginnaaw ba defee taaya ji pare nag indi ak ñaan, kon niñ la ko jàngale woon ci ginnaaw. Waaye fu dul foofu rek dañuy sib nga indi fa ak ñaan, comme lu mel ni taaya gu njëkk gi. Kon noonu mu ne wa du'a u ñaan ba'da salaami imaam yi ci ginnaaw sëlmalu imaam bi. Ginnaaw bi nga xamante ni imaam bi nee na assalaamu aleykum, nga daal di dugal ak ñaan ci diggante boobu laataa ngay wax assalaamu aleykum, loolu sib nañ ko. Imaam dañoo bëgg nga topp ko, moo tax maanaam mu ne ci sa kanam ji la jiite. Kon saa soo xamante ni imaam bi nee na assalaamu aleykum, yow waxal assalaamu aleykum fi saasi. Waaw, bu fa nekk sax naan da nga fay dugal geneen ñaan ak yu kenn xamul de, imaam bi ne assalaamu aleykum, yow tegal salaamu aleykum. Waaw, waaye imaam bi ne asalaamaaleykum nga nekk fay ñaan ak yu ne nga dugg ba pare doo ko wax asalaamaaleykum, loolu sib nañ ko. Kon bàyyi ko xel, ndax léeg-léeg du tee léeg-léeg nga koy def, nga koy gis ci maanaam ci jumaa yi nii muy am wala ci jàkka yi léeg-léeg. Wa sujoodu sujood ala siyaabin ci ay yére, wal busti ak li nga xam mooy ab tàppi, wa shibhihima ak yu niroog yooyu, mimma ci lépp loo xam fii nekk na ci rafahiyatun ak bànneexu wala ak nooflaay daal. Nee na bokk na ci li nga xam dañ koo sib mooy sujjóot ci li nga xam mooy sa yére. Ngay julli sujjóot ci say yére wala nga sujjóot ci ab tàppi wala yu niroog yooyu, maanaam lépp loo xam ne daal xëy na ak nooflaay nga ci boo ci sujjóotee nooy noon nooyaay goo xamante ni daal dana tax nga am ci bànneex daal, di ci bànneexu. Nga xam léegi xëy na nooyaay ga daal boo ci sujjóot da nga xam ne lii daal nooy na sa nooy am na solo daal, nga xam mën naa fàb bi sam xel ci julli gi, loolu dañ koy sib. Waaw, loolu dañ koy sib. Loolu nag maanaam tapis yi nga xam dañ koy lal, moquette yi nga xam dañ koy lal laa bëgg wax, moquette yi nga xam dañ koy lal ci jumaa yi ak jàkk yi, loolu sujjóot ci sibuñu ko, bu ko jaawale. Kon nga bàyyi ko xel. Kon dañuy sib daal nga sujjóot ci li nga xam mooy sa yére wala lu mel ni ab tapis, wala lépp loo xam daal boo ci sujjootee xëy na da nga ciy bànneexu daal, ak bànneexoo tax rek nga ciy sujjoot. Kon soo baa loola sib nañ ko. Waaye bu dee moquette yi nga xam ne dañ ko lal ci jumaa yi ak jàkk yi, loolu warmaal barab bi moo tax, kon loolu sujjoot ci sibuñu ko, nga bàyyi ko xel. Mu teg ci na bi xilaafil xasiiri ci wuuteeg rambu jaan, mooy li nga xam mooy basang. Basang sibuñu ko, basang bu la neexee nga sujjoot ci, kenn sibu ko. Moo tax mu ne fa innahu naka looye laa yukrahu deefu ko sib a sujjootu sujjoot alayha ci ak basang, walakin waaye nag tarkaha ak bàyyam awlaa moo gën a yey, wa sujjootu sujjoot alal ardi ci kaw suuf afdalu moo gën. Nee na sujjoot ci basang kenn sibu ko, may nañ la nga sujjoot ci basang. Kon waaye nag nga bañ caa sujjoot nag moom moo gën. Masalan tey bu fekkoon ne suuf dafa nekk nii, maanaam jullee sujjoot teg sa jëpp ci suuf, loolu moom lañ gën a sopp ci nga sujjoot ci basang.
Waaye daal sujjóot ci basang may nañ la ko, waaye nag sujjóot ci suuf nag moom moo gën. Ok. Wa minal makruhi, bokk na ci la ñu sib, as sujjóotu mooy sujjóot ala kawri amamatihi, ci kaw maanaam kaalaam, nga sujjóot ci sa lemu kaala gi, maanaam kawri amamati, lemu kaalaam gi, maanaam sa kaala nga sujjóot ci lem sa kaala, comme tey ni nga xam ne léeg-léeg noonu ngay gis ñenn ñi kaala woo ko ci seen bopp nii, nga xam léegi kaala dañ koy raw mu laxaas ci seen bopp, ci seen jëb bi nii. Léegi nag nga sujjóot ci kaw kaala googu, su fekkee ne xam nga lañ koy sib mooy su fekkee ne léegi bi nga sujjootee ci bi nga raxasee laxaasee kaala gi mu wër ci sab jëb nii, nga sujjoot ci suuf, teewul yow sab jë mu ngi tegu ci suuf, nga xam yaa ngi yëg ne sab jë mu ngi tegu ci suuf, nga yaa ngi ko yëg. Su boobaa loolu lañ koy sib, moo xam nag muy benn lem-lem wala ñaari lem-lem wala ñetti lem-lem. Bu fekkee daal yaa ngi sib, yaa ngi bu fekkee yaa ngi yëg ne sab jë mu ngi laal suuf, su boobaa kon kenn sibu ko noonu, bu boobaa dañ koy sib. Bu fekkee ne mu ngi laal sab jë, maanaam bu fekkee sa jë mu ngi laal ci suuf boog, su boobaa dañ koy sib. Waaw, kon kaala daal bu fekkee da nga ko laxas ci sa jëb, sa bopp noonu, mu ñëw sa jëb bi laxasu noonu, comme noonu ñu koy defee léeg-léeg, nga sujjoot ci, te bi nga ci sujjootee sa jëb mu ngi laal suuf, waaye nag ni nga ko laxaasee sa bopp noonu taxul mu tar daal, maanaam woyof na, xawuta tal noonu, nga xam boo tegee sa jë da nga yëg ne sa jëb mu ngi laal fi nga xamante mooy suuf si. Su boobaa kon ci lañ koy sib. Léegi nag su fekkee ne da nga koo laxas laxas boom dafa tal ba nga xamante ni yow boo sujjootee sax, maanaam da nga yëg ne sa jëb bi laalu suuf, su boobaa kon day yàq julli gi. Kon nga bàyyi ko xel. Kon fi ñu koy sibee mooy fi nga xamante ni boo sujjootee da nga yëg ne sa jëb mu ngi laal suuf, soow lañ koy sibee. Waaye nag su fekkee dafa tal ba nga xamante ni boo sujjootee da nga yëg ne sa jëb bi sax laalu suuf, soo baa kon julli gi day yàqu. Kon boo xoolee sara bi sax daf koy leeral nii fi mu toll nii. Aw tarafi kummihi, wala catu mbubbam, nit ki sujjoot ci lem catu mbubbam nii daat ci sujjoot, loolu dañ koo sib. Aw ridaihi, wala ab làmbaayam, maanaam yéreem wala mbubbam mu teg ko ci suuf daat ci sujjoot, loolu dañ koo sib. Waaye nag yii mu la wax nii yépp, lu mel ni kaala gi nga laa di koy laxas ci sa bopp noonu daal ci sujjoot noonu, wala nga sujjoot ci catu mbubb, wala nga sujjoot ci sa yére, su fekkee ne yooyu da nga caa sujjoot ngir ngànt ko waral, soo baa kenn du ko sib. Ngànt li mooy bu fekkee ne fi ngay sujjoot dafa tàng jir, wala mu sedd guy, wala am luy gaañe lu fa nekk loo xam boo ci sujjootee mu gaañ la, tax nga daal di jël sa kaala, maanaam noonu ko laxaase boobu daal ci sujjoot, wala nga jël sa catu mbubb daal ci sujjoot, teg ko foofu daal di sujjoot ci kaw catu mbubb mi, wala nga jël sa yére daal di ko fay lal nii daal ci sujjoot. Su fekkee ne xëy na dafa tàng jër wala mu sedd guy wala luy gaañam nekk fa, tax nga def loolu, soo baa kon kenn sibu ko. Waaw, waaye nag bu fekkee ne yooyu yëpp benn amu ci nag, soo baa kon dañ koy sib, nga def ko noonu noonu rek dañ koy sib. Kon wal qiraatu, jàng fi ruku ci ruku ga, wa sujjóot ak sujjóot ga, bokk na ci li nga xam dañ koo sib, maanaam ci bi ngay rukkoo ak ngay sujjóot nga dafa jàng alxuraan, loolu dañ ko sib. Rukkoo ak sujjóot da ngay def sàbbaal, sàbbaal yi lañ la fa digal, waaye nag nga dafa jàng alxuraan loolu moom sib nañ ko moom. Wa du'a u ñaan bil ajmiyatin, wa du'a u ñaan bil ajmiyatin ci ajam, lil xaadiri ñeel aji man alal arabiyati ci langu arab. Ñaari làkk moo am, mooy ajam ak arab. Ajam mooy bépp làng boo xam bokkut ak làngu arab rek, loolu ajam la. Waaye nag bu fekkee nit ki dafay julli, li nga xam mooy ay ñaanam mu def ko ci làngu arab, su fekkee mën na ko, na ko ci def. Su mënee làngu arab nag, bàyyi làngu arab bi dem ci beneen langage, moo xam langage bi mu dégg wala langage bi muy wax wala langage bu mën a doon daal mu wax ko ca, su boobaa kon loolu dañ koy sib bu fekkee ne mën na ko wax ci langu arab. Waaye nag su fekkee ne yow mënoo ko wax, ñaan gi nga bëgg mënoo ko wax ci langu arab ndax yow da nga koo déggul, su boobaa na nga ko wax ci langue bi nga man, moo xam muy séeréer, bambara, soose, arab, français, Maanaam arab loolu boole mu ko ci, ndax bu fekkoon ne mën nga arab doo ko sañ dem ci beneen langage def ko ci. Waaye soo mënu arab nga def beneen langue boo man, français, anglais, joola, bambara, séeréer, boo ci man rek nga def ko, ndax Yàlla moom langage yëpp la dégg, man ko caa ñaane, te loo ko ci ñaan mu xam ko te dana la cuuyu. Kon daal képp koo xam te mën na arab na ñaan ci langu arab, bu ko mënut mu ñaan ci langage ba mu man. Wal iltifaatu ak gersu fi salaati ci julli, bokk na ci nga xam dañ ko sib muy julli di gersu, loolu sib nañ ko. Su fekkee da ngay julli di gersu nii, maanaam sa wetu ndeyjoor wala sa wetu càmmoñ, loolu dañ koy sib. Waaye nag su fekkee da ngaa ne gerset ba say tànk wëlbatiku jàkkaarloo ñi ngi ne ci ginnaaw moom sa julli yàqu na. Waaye comme julli nii di gersu nii sa wetu càmmoñ nii, soo baa kon loolu dañ koy sib. Wa tasbiiku asaabiihi ak ràbbale li nga xamante mooy ay baaraamam, wa farqatuha wa farqaatuha ak li nga xam mooy foq ay baaraamam, wa farqaatuha ak foq ay baaraamam, loolu dañ ko sib. Julli di ràbbale say baaraam ak di ko foq, loolu dañ koo sib. Wa wadu yadayhi ak teg ñaari loxom ala xaasiratihi ci Sàll wetam, mooy jël di julli teg sa loxo ni sa ndigg, loolu dañ ko sib. Mooy jatu, yaa jatu Sàll wet, mooy jël julli daal jël sa loxo teg sa ndigg nii, loolu dañ ko sib. Wa iqaahu ak jopparu, julli toog ci say cëstan, loolu dañ ko sib. Kon toogaay yi boo demee ci Laxdari yi jàngal na ni nga xam noonu la ñuy toogee. Wa iqaahu ak jopparu, maanaam toog toogaay ni jopparu noonu comme xaj ni muy def nii, loolu daal sib nañ ko ci julli. Wa taxmiidu aynayhi, julli gëmmu say bët, loolu sib nañ ko, ndax dañu bañ ngay ragal, ngay wone ragal Yàlla goo xamante ni nekkul ci yow, loolu lañ ciy bañ. Maanaam tey daal bu fekkee ne da ngay julli gëmm say bët sans raison, dara di ko waral, soo baa loolu sib nañ ko. Waaye nag su fekkee ne xëy na dafa am lu tax nga gëmm sa bët, lu mel ne tey da ngay julli poussière bi ngelaw di daal di ëpp, poussière bi daal di jug, xam nga loolu fi ne boo gëmmu say bët poussière bi suuf si dugg sa bët yi nga gëmm, loolu sibuñu ko, loolu dara nekku ci. Ni ki noonu tamit ngay julli am ko romb sol loo xamante ni baaxut, nga xam lu xaraam lu bon, soo baa nga gëmm say bët bañ koo gis, loola dara nekku ci, ndax boo xooloon mën naa fàbbi sam xel génne ko ci julli gi. Kon nga gëmm soo baa dara nekku ci. Ok, wala lu xaraam lu mu mën a doon ngay julli, lu xaraam lu mën a doon daal xëy na traverse sa kanam nii, nga xam tey fi mu toll nii nga bëggoo koo gis daal di gëmm say bët, loolu dara nekku ci. Waaye daal comme gëmm nii rek te dara waralu ko ci sa julli moom, loolu dañ ko sib. Wa wadu xadamahi teg ndëggoom alal uxra ci beneen ndëgg, ci beneen tànkam, ci beneen ndëggoom, loolu sib nañ ko. Maanaam julli jël sa ndëggu teg ko ci beneen sa ndëggu, loolu dañ ko sib. Ak tamit ngay julli yëkkati sa benn tànk, maanaam teg sa benn tànk yëkkati beneen bi, nga xam benn tànk bi rek a taxawee noonu, loolu sib nañ ko. Su fekkee ne xëy na masalan dañuy julli, julli gi yàgg lool nga xaw a sonn, tax nga jël sa benn ndëgg teg ko ci beneen ndëgg bi, wala nga yëkkati sa benn tànk teg beneen tànk bi ci benn tànk bi yëkkati ko, benn bi taxaw ci suuf, soo baa bu dee yàggaay julli bi ak waral moom loolu sibuñu ko. Waaye su fekkee ne dara waralu ko nga def ko moom, loolu dañ koy sib. Wa tafakkuruhu ak xalaatam bi amri dunyawiyin ci mbiri àdduna. Nee na ngay julli de xalaat ci mbiri àdduna, loolu dañ ko sib, ndax julli gi moom li nga ci teewlu, maanaam loolu sa borom, loolu ci lañ lay fay. Waaye li nga xamante ni yow da nga caa teewlu woon ay mbiri àdduna ak yu mel noonu, soo baa loolu kenn du la ci fay. Waaw, moo tax kon booy julli dañoo bëgg ngay teewlu sa borom subhaanahu wa taala ak màggam, teg ko ci sa kaw. Fi nga ne allahu akbar rek, foofu da ngaa war a teewlu allahu akbar gi. Waaw, loolu lépp nga di ko teewlu, ñaan yi, jàng yi, li ngay tari lépp nga di ko teewlu. Waaw, waaye nag allahu akbar pare sa xel mi ne ca marché, sa xel mi nekk fee, sa xel mi nekk fee, loolu day mel ne kuy entraînement. Duñ la wax ne julli woo, da yaa ngi julli, waaye nag Lépp loo xam daal teewlu nga ca te teewlu woo, julli nga ca teewlu woo ci sa borom, loolu duñ la ci fawee. La nga teewlu ci àdduna, loolu da nga koy ñàkk. Kon loolu bàyyi ko xel. Bul def na ba waajaram defoon rek di julli, commerçant ba bi muy julli, xëy na ci biir julli gi daal mu ngi kalkin, xëy na boo jëmm ne xëy na daa am luñ ko jox loo xamante ni matut. Bi muy julli nag di kalkin ci xel mi di kalkin, bi mu demee ba ne salaamaaleykum, ne ah kay nii kay rek la waroon a doonee. Ndekete yoo maanaam mu da doon kalkin fi noonu ci julli. Fi mu naan salaamaaleykum rek ne ah kay nii la waroon doone kay, nii kay moo mën a nekk. Déet, bul def noonu. Booy julli dee teewlu sa borom subhaanahu wa taala. Waaw, niki noonu bokk na ci yiñ sib wa xamlu shay'in, ëmb dara, bi kummihi, ci lafu mbubbam. Ngay julli ëmb dara ci sa mbubb wala nga def dara ci sa poos loo xamante ni dafay fab bi sam xel ci julli gi, loolu sib nañ ko, loolu sib nañ ko. Kon booy julli, lépp loo xam boo ko defee sa poos wala nga ëmb ko sa mbubb daf lay fab bi sam xel, loolu dañ koo sib. Kon julli def dara ci say lafi mbubb, loolu dañ koo sib. Aw fammihi, wala gémmiñam. Julli lok dara, Seex dara, lok ko. Masalan tey lu mel ni aw xeer wala loo xamante ni lu mel ni ab xaalis, dërëm, 20, wala ab 500, lu mën a doon daal, loo xam daal nga lok ko sa gémmiñ, Seex dara, loolu dañ koy sib. Waaye nag su fekkee ne dafa dem ba nga xamante ni nag daf laa téye tudd baat yi moom, bu ñu xool dañuy xool daal li nga lokk. Su fekkee ne téewu laa jàng faatiha ju leer nañ, su boobaa dara nekku. Waaye nag su fekkee ne tee na laa jàng faatiha, li nga war a jàng mënoo koo jàng ndax baat yi li nga lokk moo la tee nga mën koo jàng ni nga ko war a jàngee, soo baa kon dafay yàq julli gi. Kon nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Kon julli Seex dara ci sa gémmiñ, bu fekkee téewu laa wax baat ni nga ko war a waxee, sib nañ ko. Bu yeggee ci nag tee laa mën a wax baat ni nga ko war a waxee, soo baa kon da yàq julli gi. Waa abasun, fo, bi lixyati yi, ci sikkiñam. Bokk na ci li nga xam dañ ko sib mooy ngay julli di fo ci sa sikkim, loolu sib nañ ko. Waaw, kon lépp luy caaxaan, lépp luy fo, dàqante ko, bu ko def sa julli. Kon julli di fo ci sa sikkim, loolu sib nañ ko. Wal mashhuuru, la gën a siiw, fil basmalatin, ci bismillah, wa taawuzin, ak auzu billahi mina seytaan rajim, alkarahatu, mooy sib ga, fil faridatin, ci julli farata, duuna naafilatin, ci lu dul ak naafile nag. Nee na bokk na ci li nga xamante moo gën a siiw nag ci ulama yi ci auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, nga wax ko ci julli farata dañ ko sib. Waaw, bu dee nag ci naafile moom kenn sibu ko, mën ngaa wax auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Rawat nañ nag ñun ñi nga xamante ne ñooy murid yi moom, kooku moom Sëñ Tuubaa moom ginnaaw bi mu jugee ci géej gi ba ñëw, bi mu daan julli daf daan commencé ci farata yi, daf daan commencé bismillahi rahmaani rahim. Murid biñ ko ci naree topp daf leen wax ne delluwaat leen ca ngiru imaam Malik ngeen tënku ca. Xëy na moom suñu borom moo ko jagleel loolu, ci loolu diggante ma borom la, waaye ñun murid yi moom dafa ñoo tënk ci nañ topp ci ngiru imaam Malik. Kon li gën a siiw ci ulama yi, borom xam-xam yi, wax auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ci jullik farata sib nañ ko, waaye nag bu dee ci naafile dara nekku ci. Am na sax ñu indi ci imaam Malik ne dafa wax ne dagan na, moo tax mu teg ci ne wa an malikin, jële nañ ci imaam Malik xawlun ak wax bil ibaaxatin, ci daganal ga. Wa an ibni maslamatin, jële nañ ci Ibnu Maslama, annaha, naka loolu kat man duubatu nañ sopp la. Wa an ibni naafiin, jële nañ ci Ibnu Naafi, mu ne wujubuha, dafa war, ak war la. Jël buñ demee sukkandiku ci ki nga xam mooy Ibnu Maslama, dafay wax ne wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ci julli farata dañ ko sopp. Bu ñu sukkandikoo ci Ibnu Naafi, dafay wax ne wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ci julli naafile dafa war sax. Moom waxut duñ sopp de, waaye dafa jàll sax ne dafa war. Nga xam ne tamit indi nañ ne buñ imaam Malik waxoon na ne wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim ci julli farata dafa dagan. Waaye daal niñ ko waxee woon, ngiru imaam Malik li ci gën a siiw moom mooy auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim dañoo sib nga wax ko ci jullik farata. Bu dee ci naafile nag dara nekku ci. Kon yow mi tënku ci ngir imaam Malik, sañoo di julli farata commencé auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Bu dee ci naafile nag mën nga ko.
Kon loolu mooy li gën a wér ci ngir Imaam Malik. Mu ne fa in faala, bu defee shay'an dara minal makruhatin ci nga xam dañ koo sib fi salaatihi ci julleem nga, kuriha sibeef na lahu ñeel ko daalika loole. Waaye nag wala tabtulu du yàqu salaatuhu julleem nga, wallahu Yàlla aalam moo gën a xam. Loolu lu am solo la. Mu ne mboolem yi nga xam ne dañ la kaa wax ne dañ ko sib ci julli, boo ci defoon dara loolu dañ ko sib rek, waaye taxul ñu ne la sag julli yàqu na. Kon nga xam loolu. Kon lépp loo xam da nga dégg ñu ne la makruh la ci julli, soo ko defee dafay da ngaa def luñ sib ci julli, nga xam dafay wàññi sab yool, waaye nag def gi nga ko def taxul sag julli yàqu. Wallahu alam, Yàlla moo xam. Kon foofu mooy bind ñeenteel, foofu lañ ko yemale ba beneen bind bi ci topp.